Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant si Ahmadou Bamba, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Tey dama ñëwoon Alieu ci dëkkub Serigne Fallou, dëkkub Cheikh Ahmadou Lamine Bara, ñëw siyaare si ci bis bi ci xela xalifam bi nga xam mooy Serigne Moustapha Mbacké, muy suñu mag di suñu xarit, muy woote màggal gi, mu def ko ak ñaan. Yàlla dogal nag bi nga xamante ni at mu jot bu ko masaa woote, fu mu ñu mën di fekk ba bitim réew, dañuy jëli dagg suñu yitt yëpp ngir ñëw bokk ak moom, ndax Alaaji Baara da di Alaaji Baaraam Sénégal gépp, rawat na ñun ñi nga xam dañoo nekk ndaw ci wetam, ñu gis taxawaayam bu rafet bu mu defoon diggante moom ak njaboot Serigne Touba ak taalibe yi. Ba mu nekkee Serigne Fall, nekk Serigne Touba, daana wax ne lu fi nekk taalibe yi ko fi def. Moom nekk taalibe Serigne Fall rek moo ko gën loolu lépp. Mu teete ma nag, wan ma yu baree bari loo xamante ni xam naa ko, muy ubbi koom, amal njariñ askan wi, amal njariñ jaamu Yàlla yi, gëm Serigne Touba ak Serigne Fallou. Mu wan ma loolu ba man mii di wax ak yow, bokk na si ajjuma yu mujj yoo xamante nekk naa ko ak moom ci loo xamante ni lu bari defal na ma ko. Mayoon na ma si boppam tamit, jóge na kër Sëñ Fallu, ma jël sama oto dawalal ko, ñu jaar marché Ocass ba këram, mu am lu ma jox loo xam kenn du ko wax ci kaw ni mu fi ñuy dégg, ñëpp daan la fa dégg. Tey kenn mun tudd kenn Sénégal te boole woo ma si. Kooku sant Sëriñ Baara la, sant Sëñ Tuubaa la. Waxoon na ma lu bëree bari si réew mi, la ma waxoon nag gis naa lépp, rawat na sama jëmm ji. Kon Alaaji man mënuma ko fay, ba tax na képp ku mu fi bàyyi, ku mu si man di doon, dinaa yeesal kóllëre googu noonu, doxal loolu sama diggante ak yow. Rawat nag mu bàyyi fi koo xamante ni ku fi ku mat la, muy Serigne Moustapha. Naal ko naal bu rëy bii nga xamante ni jafe naa gis de. Sa waajur bàyyi fi, jóge fi, nga waajal ko, nga naala ko jumaa joo xam ni mën nga ko bañ a def, def ko sa bopp. Kooku Serigne Moustapha, il faut ñu sant ko, gërëm ko, di woo askan wi yëpp ñu xam ni bisub Alaaji Baara bi na si ñëpp dugal seen loxo di jàpp si liggéeyam Serigne Touba bi, parce que Alaaji ñëpp la ji teraanga. Am na nag ñeneen ñu ci raw. Tey ku si mel ni njiitu réew mi ji na ko teraanga boo xam ne mënulu ko boppam, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fekke naa ko, ndax bu duggul kaso Alaaji Baara moo tax. Tey bu jotee réew mi na toppatoo njabootu Alaaji Baara, fetlu kóllëre googu noonu, ndax loolu mooy li ko war. Kóllëre lu am solo la, nan koy dekkal te jàpp njabootu Alaaji Baara gi te fonk leen te xam ni kat seen waajur defal nañu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.